98 way woyaase ya nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci roppalaan gii di Boeing 767 bu Ethiopian Airlines bi nga xam ni dafa lakkoon bërki démb, tey jii ci ngoon lañ fiy jóge waat ngir dem fa nga xam ni foofa la ñu bëggoon a dem. Ka ko xamle moom moo di directeur général bu LAS di Xavier Marie. Da ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ñaareelu ko roppalaan gu compagnie Air Sénégal di A330 Neo dinañu ko jot ci fan yi di ñëw. Lépp yemb na ngir ñu mën ko jot. Ko xamle moom moo di directeur bu Airbus Afrique ak Moyen-Orient. Loolu nag gannaaw lam-laamee gi ñu doon lam-laamee naan koppar ya matul. Daa ngeen ko ci dégg moom ci biir xibaar yi, xibaar yu mu rotal ci kanamu kii di Khadim Mbaye di ndaw la ñu toogal ca Maroc. Ni ki tey ji secrétariat exécutif bu Parti socialiste di daje ca maison du parti, ndaje moo xam ne nii premier secrétaire bu Parti socialiste adjoint di Aminata Mbengue Ndiaye moom moo koy jiite. Loolu nag gannaaw ba Ousmane Tanor Dieng daa di dëddoo. Tey di tamit conseil d'administration bu IPRES di daje. Loola gannaaw tabb gi ñu tabboon ci décret kii di Amadou Lamine Niang ci boppu kër ga, ñooñu liggéeykat ya daal di koy lànk. Tey jii kon lañ cey joxe seenub xalaat. Tàggat yaram dañ ci ànd ak Alaaji Seydou Nourou Ba, yoonu tool ak Mamadou Amar Ndione. Li ci yéenekaay yi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Amady Ndiaye moom moo nekk ci xarala gi. Gannaaw bañ leen nuyoo di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, nañ ko waxee ca bopp ba noonu lañ koy dooree. 89 passagers yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci roppalaan gi di Boeing 767 bu Ethiopian Airlines, ñoom ni ki tey ci ngoon lañ leen di dugalaat ci beneen avion ngir ñu dem fa nga xam ni foofu la ñu bëggoon a dem. Ko xamle moom moo di directeur général bu LAS bu aéroport international Blaise Diagne, Xavier Marie, yëkkati kaddu yu ni mel ci am ndaje bu ñu doon ñaaxee jëm ci lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ci avion yi. Xavier Marie feggoo woon ak kii di Ibrahima Woon. Ibrahima Woon moomu lañ ciy déglu ci micro Cheikh Anta Diop.
Waaw, benn avion la bu ñu wax bu xam ne Éthiopien moo ko moom, mu doon dem, mu am problème technique ci moteur am, moteur bi jël safara, mu dem defaat procédure am, ñibbi ci, wàcc en toute sécurité. Pompiers yi nga xam ne seen liggéey loolu la pour fay safara lu jëm ci aviation, ñu def seen liggéey. Léegi nag mënuñu ci sori parce que loolu bu amee day am enquête, enquête bi dafay continuer.
Passagers yi.
Passagers yi ñoom compagnie bi ñoo koy jël en charge, dem leen yóbbu fi ñu leen war a yóbbu parce que am nañ procédure pour loolu.
Mais réaction bu gaaw bi nga xam ne ñi yëngu ci wàllu sécurité def nañ ko tax na ba jëye amul.
Bien sûr, parce que seen liggéey la, dañ leen former, tàggat leen, jox leen les moyens, di leen surveiller, ñuy former wu régulièrement, di def ay exercices. Donc c'est normal, seen liggéey la te def nañ ko, alhamdulilah. Sauver des vies humaines, sauver du matériel, jàmm ne ñooy. Ñu ngi ciy sant Yàlla. Dañuy nan la ñuy def pour que ñëpp di liggéey ensemble pour garantir pour kaaraange suñu aéroport. Ñu daje ñun ñëpp fii, comme dañu choisiroon ay thèmes yu précis, am ñoo xam ne ñenn si ñun ñoo xam ne màcc seen xel màcc na si loolu, seen xam-xam màcc na si côté yooyu, invité waale population, mairie yi nga xam ne communes yi nga xam ne ñu ngi ak ñun, parce que aéroport dafa nekk si environnement, donc environnement boobu dafa am ay nit ñu fa nekk.
Ñu fàttali ne avion bu Ethiopian Airlines boobu, benn radiateur ba moom moo doon tàkk ca jamono ji nga xam ni ci la jógoon ngir dem. Loolu nag tax kii di pilote ba daal di def kamtulaay kattanam ba avion boobu ñu daal di koy wàcce, maanaam atterrissage d'urgence ci aéroport international Blaise Diagne. Kon passager ya kenn amu ca woon dara loo xam ne ni xuri na ko ca. Ci wàllu dem geeg dikk gi ci wàllug jaww ji ca la ñuy des ak ñaareelu avion bu compagnie Sénégal Air Sénégal, comme avion bi di A330 Neo, ñaareelam bi ci lu yàggul rek dinañ ko dalloo. Loola ka ko xamle moom mooy directeur général bu Airbus Afrique ak ca Moyen-Orient, moom Michael Ouari, di xamle ni xibaar yi ñu doon wax naan dafa am ay jafe-jafe ngir matale lii nga xam ni moom moo di financement ba, loola dara amu ci. Mu ni ci jamono ji lépp mi ngi des ci yoxo yi ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di kilifa yu Sénégal ngir ñu mën a xam ban app la ñuy joxe booba avion. Moom Michael Ouari, kii di Khadim Mbaye ndaw la ñu toogal ca Maroc jokkoon ak moom.
Nous sommes en liaison permanente avec nos amis du Sénégal.
Ñun ñoo ngi waxtaan ak suñu xarit yi nekk ci Sénégal Te ñoom ñooy décider ban bés. Ñoom nag ñooy xool naka la ñu koy dalalee. Waaye ba jamono ji may waxee, amaguma benn xibaar buy wax ni am na problème boo xamante ni dina tardel livraison boobu lépp avion. Du ñun kon ñooy décider, waaye ñoom ñooy décider tànn date bi baax ci ñoom ngir ñu mën leen livrer bi le avion.
Donc c'est nos amis du Sénégal qui définissent la date exacte de livraison.
Ci ay xibaar yu ñu foree ci ëttu yéenekaay yi, ñoom sax la ñu waxoon ni 15 ci weeru octobre googu la ñuy daloo googu ko avion di A330 Neo, di ñaareelu ko avion bu compagnie Air Sénégal. Ñi nga xam ni moom moo di njabootuk Seck nekk ca unité 19, ñoom ci ak naqar ak tiis la ñu nekk. Loolu nag gannaaw seen doom di Cheikh Anta Seck, ñu gën koo xam ci Sidi Gawane, dañ koo faat, jam ko paaka foofa ca Brive nekk ca France. Ñoom nag la ñuy sàkku moom moo di ndimbaluk kilifa yi ngir ñu mën a indi néewup seen doom jooju. Dégg ngeen ci Anu Racha ci suñu xibaar yi weesu. 37 simili moom moo bootu ci 3 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Moom moo bootu kon ci 4 waxtu. Ñu wax ci lu soxal réunion bi nga xam ni conseil d'administration bu IPRES dina ko amal ni ki tey jii ci ngoon. Loolu nag mi ngi am rek gannaaw ba yenn ci way syndicaliste ñoo ngay ñaawlu tabb ga ñu tabb Amadou Lamine Dieng directeur général bu IPRES. Ñoom nag nee nañu loola ak jalgati la jëm ci charte ak yoon yi nga xam ni moom moo tënk institut de prévoyance retraite boobu. Ci wàll woowu sax dem nañ nemmeeku ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay way retraité, ñoom ci jafe-jafe yooyu nga xam ni moom moo am ca googu kër. Bu fekkee ñenn ñi gis ni nguur gi dafa war a dindi loxoom ci doxalinu ko lii di IPRES, ñeneen gis safaan ba. Waaye ñoom ñëpp ñoom nag nee nañu ci jamono ji ñoo ngay liggéey ngir intérêt lii di personnel ba, maanaam way retraité. Kii di suñu ndaw di Kumba Sandiane Faye yegg na ba ca direction du trésor foofa ca Point E.
Ca direction bu solde du benn à la traité buñ fa fekk. Ñu xamal ñu ne dossier ñooñee, direction annexe ba fare ca Point E moo koy toppatoo.
Au niveau du Point E, c'est la direction de la pension à l'enseigne
Ba ñu demee ca bërëb ba, mu jafe woon ñu am xalaatuk ña fa jot a génnee.
Ñu mën a nekk ci àdduna ñu dégg sama baat, xam ne noonu la même bu ma ko suma.
Kile atam jéggi 60, ñu fekk ko ci yoonam. Sotrac la nekkoon ay jamono.
Abou Cissé laa tudd. Dama ne retraité Sénégal, jusqu'à présent am na retraité yoo xam ne ñu ngi percevoir des miettes. Et ci conseil d'administration, réunion bi fi amoon, dañu waxoon ne les retraités dinañ leen fay au plus tard avant le 5, mais jusqu'à présent fayakuñ nit ñi.
Gutta gi IPRES ne jamono ji yitteel ko ndax daf di à la traité bokk ci ñuy dund li mu jàppe ni ay jafe-jafe, te lile dara waralu ko lu dul mbiru politique.
Ay guerre de directeur ak kii suma waay laaj, loolu moo fay dox. Mais je crois que daal conseil d'administration moo war a nommer directeur, moo war a gommer it directeur. Entre nag la direction de l'IPRES et la présidence, loolu moom c'est politique.
Li mu jàpp di ñi leen waroon toppatoo, ñoom à la traité yi, dañ leen a fàtte, nekkewuñu fi lu dul seen bopp.
C'est des politiciens, c'est pour faire leur affaire rek, c'est tout hein. Mais ils pensent pas aux retraités.
Bu dee na ñenn ñi donte nanguwuñu ñu taataan seeni kàddu, xamle nañ ne nguurub Sénégal dafa war a joyanti IPRES. Liggéeykatu Sotrac ba woon gisee neneen. Li mu gëm di ngir IPRES dox, faw rekk nguur gi génn ci yoxoom.
Nguur gi daf ci war a génnee loxoom, mais bàyyi IPRES mu dem ak boppam ak son conseil d'administration. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Mais nguur gi mënut a nekk partout nag, kooku mënul nekk.
Mu nekkoon gis-gisu yenn ci ay liggéeykat yu di ay way retraité fare ci kër googu di IPRES, nga xam ni ci jamono ji kii di Amadou Lamine Dieng la ñu tabb mu nekk directeur général ba, war fa wuutu kii di Mamadou Simbeng. Mu nekk loo xam ni leen ci liggéeykat ya ñoo ngi koy dingat. Lu toll ci way ujaat yi nga xam ni ñoom la ñuy yóbbu ca Makkatal Mukarram, loola 100 boo ca jël 85 ci privé bi la ñuy demee, maanaam 1600 ko ujaat, 10,003 ci ay junni, 13 ci ay junni yu ujaat yoo ci jël 11 ci ay junni ñi di privé yi ñoo leen di yóbbu. Loolu nekk loo xam ne nii ñoom dañ ko gën a ñoŋal bu baax a baax. Loolu nag nekk ci bisub waxtaan, maanaam journée de réflexion jëm ci wàllu aj googu, naka lañ ko tërale woon, moom lañ doon amal ni ki tey jii ci teewaayu ko suñu ndaw Fatimata Ly.
Booloo diggante ñi jiite privé bi ak délégation générale bi jiite aj bi ci réewum Sénégal, loolee mooy bëgg-bëgg ñiy yëngu ci wàll wi. Pape Ousmane Seye di secrétaire délégation bu yor wàllum aj bi.
Moom la ñu bëgg parce que dégg ngeen colonel Diong Sang muy wax la communauté du pèlerinage, te loolu itam da ci fekk délégation générale au pèlerinage. Ci loolu la ñu nekk di ñaan ñëpp rek, surtout yéen waa média yi, ngeen jàppale ñu ci liggéey boobu pour ñu réussir ko, ndax suñu souci permanent, délégation comme organisation privée, mooy organiser aj goo xam ne bu mucc ayib la pour que aj bu Sénégal gën a continuer di nekk modèle dans la sous-région.
Lëkkaloo daal dina dox diggante privé yi ak délégation générale, donte nag ñi jiite privé bi ñoo ngi sàkku ñu gën leen boole ci waxtaan yi. Moussa Diong di ki jiite mbootaay bi ëmb voyagiste privé yi.
Ñu xoolaat ko pour que regroupement yi nekk ay regroupement yoo xam ne ay regroupement yu homogène la, yoo xam ne nit ñi du am benn problème. Pour que aussi mission d'évaluation bi ñu ciy boole privé bi, parce que ñu tamit on a notre mot à dire, parce que ñooy convoyé 11 000 pèlerins sur les 13 000. Kooku donc ñun am na suñu mot à dire. Donc ñuy demander que mission boobu ñun ciy boole ndax naka la ñu ciy boole.
Mbootaay bi jiite ñi ëmb voyagiste privé bi di sàkku ñu wàññi billet avion yi ngir aj gi, yombal tam visa yi ñi di étranger yi nekk ci réew mi.
Fatima Tali, stagiaire ci rajo Futurs Médias, addu ci wàllug politique ak réunion ci jamono ji ñuy wax ak yéen bu secrétariat exécutif national bu Parti socialiste. Mu di réunion boo xam ne nii sax dañ ko yaatal ba ci élus nationaux yi, di maanaam député yi nga xam ne ñoom ñoo bokk, député yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Haut Conseil des collectivités territoriales ak ci Conseil économique, social et environnemental. Bu ñu sukkandikoo ci convocation ba, la ñuy war a waxtaane rek bokk na ci dunduk parti boobu, vie politique bi national ak lépp li nga xam ni moom moo jëm ci seenu ko ëllëg. Kii di Aminata Mbengue Ndiaye, di premier secrétaire général adjoint bu Parti socialiste, moom mooy jiite boobap ndaje. Daañu si ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Assemblée nationale, ñoom ajuma la ñuy dem ci ab plénière. Loolu la ñuy waxtaane rek moom moo di auditionné rapport ko commission d'enquête parlementaire bi ñu taboon jëm ci wàllu ko coowu ko 94 milliards de francs CFA ci titre foncier 1451 R, ak examiner, maanaam yër proposition de loi bi nga xam ni moom moo jëm ci joyanti règlement intérieur bu pencum ndaw réew mi. Waaye ci wàll woowu, ci fan yi ñu génn rek, dégg nañu ñuy woote naan dañuy manifester ci bés boobu àjjuma ca kanamuk pencum ndaw réew mi. Waaye waa Pastef ñoom di leeral ni du ñoom ñoo woote lu ni mel. Ñoom la ñu bëgg rek moom moo di leeraange daal di am ci wàllu woowu. Dégg ngeen ci suñu xibaar yi weesi ku di Birame Souleye Diop bu Pastef ci micro Babacar Fall ak ci Georges Déthié Diop. 30, 43 simili moom moo bootu ci 4 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñaax ñii di soxna yi ngir lépp lu jëm ci àq ak yelleef jëm ci wàllug jote ci wàllug yoon. Loolu moom moo tax lu toll ci 80 relais communautaire dinañu amal lu toll ci 160 ay waxtaan, jagleel ko lu topp ci lu toll ci 4000 ci ay soxna. Loolu jëm ci wàllug droit ak fexe ba lépp li nga xam ni moom moo jëm ci wàllug fitna gi nga xam ni moom la ñuy teg jigéen ñi. Loolu bokk ci ab projet boo xam ni lañ ca bëgg moom fexe ba ñoŋal lépp lu jëm ci wàllug yoon jëmle ci jigéen ñi. Ñii di waa Synergie, maanaam kuréel gi nga xam ni moom moo boot organisation yu société civile, ñoom ñoo ko tëgg. Juma Diouf.
Ngir xeex fitna yi nga xamante ne ñu ngi koy teg jigéen ñi, Synergie des organisations de la société civile pour l'élimination des violences basées sur le genre teg na benn projet boo xamante ne day fexe ngir ñu gën a ñoŋal ni nga xamante ni moom la nit ñi mën a jotee ci justice bi, surtout lu jëm ci wàllub jigéen ñi. Penda Seck Gueye moo nekk coordinatrice nationale bu Synergie bi.
Projet bi dafa jëm ci accès à la justice par les femmes, waaye nag amélioration de l'aide juridictionnelle, fexe ba nga xam ne dañuy appuyer jigéen ñi nga xam ne soxla nañ ko en termes de conseil, mais également en termes de ressources pour permettre leen ñu accéder dëggantaan à la justice. Li a tax mu am importance moo di ne communauté de base yi le projet bi jëm.
Ngir mën a mottali li nga xamante ne moo di mëbëtam, Synergie bi dina teg ay stratégie yoo xamante ne si lay jaaxee ba liggéeyam anto.
Relais communautaire.
Ay relais communautaire dañ leen taxawal, seen lim war a toll ci 80. Yooyu nag dinañ tax ñu amal lu tolloog 160 waxtaan, daal di laal lu tolloog 4000 jigéen ci waxtaan yooyu, waaye it ay émission rajo ak télé yoo xamante ne dinañ ko amal ngir rek jigéen ñi gën a mën a jote
Ci yoon.
L'amélioration de l'aide juridictionnelle.
Synergie bi nag nekk na benn coordination boo xamante ne 35 organisation yu nekk ci société civile ñoo ko bokk. Synergie bi nag mu ngi xeex ngir rek mën a fexe ba jigéen ñi nga xamante ne dañ leen a teg ay fitna mën a jot ci yoon.
Ñeneen tamit jóg ngir fexe ba ndaw ñi ñu daal di leen di joyal jëm ci ko wàllu ko lijjanti leen la ñuy duppee orientation ak insertion, ngir fexe ba ñu jotee ci entreprise yi. Loolu ñu dagmal ko jëmle ko ci lii di étudiants yi ngir ñu mën a am ab stage ak yeneen i bërëb yoo xam ne ni mën nañ faa am benn liggéey, di loo xam ne ni moom la ñuy waxtaanee ci ñetteelu ko salon bi ñu dénk wàllu woowu di wàllu orientation ak insertion jëm ci wàllu ko entrepreneuriat. Leeral yeeg Umu Kalsum li.
Ñàkkum xëy gi ci ndaw ñi ak ñàkk dugg ci milieu professionnel bi, moom la acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci Orientis Group seetlu, ba tax ne nañ danañ gunge ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi ngir ñu mën a am ay relation ak ñi nga xam ne ñoo di entreprise yi. Kii di Abdoul Abbas Diouf, nekk directeur Orientis Group.
Dafay dajale école de formation supérieure yi ak technique yi fi nekk, ak nag ndaw yi nga xamante ne bi dañuy bëgg def formation yi, waaye léeg-léeg dañu am seen loxo du jotee, ba nga xamante ne bi suñu partenaire école yi nga xam dañuy ñëw fii ànd ak ñun ci projet bi, dañ leen di mën a yombalal ba ñu mën leen jox ay bourses yoo xamante ne bi dinañ mën a def formation yu mucc ayib ci ay njëg yoo xamante ne bi vraiment ay njëg yu baax.
Buñ sukkandikoo ci directeur Orientis Group bi, dañoo war a gunge li nga xam ne ñoo di ndaw ñi ci seen wàllum liggéey ngir mën leen jàppale tamit ñi nga xam ne ñoo di entrepreneur yi ndaw ñi ngir ñu am ay financement.
Ñu mën a jàppale ndaw yi pour jël leen en stage si njëlbeen d'abord, bu ñu demee it bay pare seen jàng, loolu dina gën a yombal ñu mën a am liggéey. Beneen wàll bi si des mooy wàllu ndaw yi nga xamante dañuy jóg pour liggéeyal seen bopp, te nga xamante ne bi tey ji nguur gi ci loolu la bëgg sukkandiku pour lijjanti li nga xamante ne bi mooy ñàkk xëyu ndaw yi.
Ñetteelu salon insertion ak orientation, bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne ñoo di acteurs yi, dina may ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi ngir ñu mën a am ay stage ngir mën a sóobu ci métier avenir yi.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Seydou Nourou Ba, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Xandata Diop.
Di ko dooree ak football ak lu soxal Génération Foot. Ñoom dinañ mujj amal seen jongante seen diggante ak Zamalek.
Waaw, 24 ci weer wi ñu ne lay doon foofa ca Caire. Ñu nag di dirigeant Génération Foot nag, gannaaw ay waxtaan yoo xam ne amal nañ ko ak seen i avocat, nee nañu daal loolee tegul woon fenn, waral nag duñu sax dem di ko attaqué boobule décision ca CAF wala sax ca tribunal arbitral du sport. Ki yor jokko Génération Foot, Talla Fall, ci jokko ak Youssouf Bodian.
Waaw, rejouer match bi dafa doon loo xam ne aussi tamit mënuñu ko bañ, parce que comme ni ñu koy waxee, ñun amoon nañu ay avocats yoo xam ne taxawoon nañu jàppale ñu ci, comme ay autorités footballistiques yu mel ni kii di président Augustin Senghor, kii di président Saër Seck, waxtaan ak ñun, waxtaan ak Madi Touré, waxtaan suñu biir, et puis xelal ñu ne am na un vide juridique sur l'article 9 du règlement boo xam ne tey mënul jox kenn victoire. Donc amul woon raison que ñuy jël loolu naan dañ koy yóbbu devant le TAS. Donc pour ñun, li nga xam ne moo ñu soxaloon moo doon jouer di match bi. Li nga xam ne aussi tamit loolu la ñu yoon mayoon, moom la ñu def te moom la ñu respecté. Donc loolu bi ñu ko xoolee, xoolaat ko, xam nañ ne mënuñu ci am ndam même bu ñu doon dem sur le plan juridique. Donc ñu daal di xam li ñu war a def mooy ñu dem jouer. Donc li ñu waroon def, ñun def nañ ko. CAF nangul nañu ko. Ndam la ci ñun, parce que sur le plan administratif, vraiment on a gagné cette bataille là, parce que amuñu dara luñ ciy reproché suñu bopp. Li ñu waroon def, def nañ ko. Ñi ñu waroon xelal, xelal nañ ñu ne ñu comme décision bii moo génn, na ngeen conformé wu ci décision boobu te daal di dellu jouer, d'autant plus que CAF, comme ni mu ko waxee ci bataaxalam, moom mooy jël en charge lépp lu jëm ci wàllu transport, wàllu hébergement. Te ñun am na yeneen point yoo xam ne aussi tamit dinañ ci dellu seeg ñoom bu ñu jonkoteel sunu ñi nga xam ne ñooy sunu kilifa ci wàllu football, dinañu am bataaxal bu ñu yónnee bu ci Yàlla àndee.
Ñu des ci wàllug tàggat yaram ak demi-finale UFOA, Sénégal di daje tey jii ak Mali.
Tey ci ngoon la, bu 8 waxtu jotee foofee ca Thiès la ñuy nag xool ndax mun nañoo dem foofee ca final. Ni ki démb nag ca première demi-finale ba nag, ñii di waa Ghana dañ leen a dóor, Côte d'Ivoire moom moo leen dóor 3 bal ci dara. Kon tey ci ngoon nag Sénégal moom mooy xaar digganteem ak Mali.
Ngir dem ca final la ñu waxtaanee beneen sport, Jeux mondiaux bu plage foofu ca Qatar. Équipe nationale bu beach soccer nag ñoom jot nañ fa yegg si ca Qatar ni ki démb. Alseyni Ndiaye nag di gardien bi, dina tam capitaine bu équipe nationale bu Sénégal, di wax fan la Sénégal bëgg a jëm ci bile compétition. Ñu déglu ko ci micro beeg Sora Thiam.
Yegg si nañ ci jàmm, alhamdulilah. Yoon bi guddoon na trop, mais sant Yàlla bi ñu yegsee si jàmm. Mais fu mu nekk nii nag, léegi nag dañuy jéem a concentré wu nag, parce que match yi mu ngi waaj a commencé. Donc ñu ngi waajal suñu match bi, suñu premier match vendredi contre Paraguay. Nga xam ne suñu poule bi du yomb parce que Ukraine lañ bokkal poule ak Iran ak Paraguay. Donc poule bi boo xoolee, poule bu nekk benn mooy génn demi-finale direct. Donc ça veut dire que ne match yëpp da nga ko war a gagner pour qualifier. Donc suñu match yëpp ay finale lay doon, mais incha Allah dinañ def le tout ba jéem a génn premier pour qualifier. Suñu objectif nag moom du changer, mooy def le tout ba indil Sénégal benn raaya, incha Allahu rabbi.
Kon nag ci fàttali, Haj Ndate, Jeux mondiaux yu la jëm ci wàllu beach soccer, bu 11 jotee ba 16 ci weer wu ñu ne la. Loolu sax bu jeexee, Sénégal war na participer ca mondial boobee FIFA di amal, mu war a am ci njeextalu weeru novembre bi ñu dëgmal, Haj Ndate Diop.
Jërëjëf Alaaji Seydou Nourou Ba. Ñu yegg si ci beneen pàccu xibaar yi, yoonu tool ak Mamadou Amar Ndione.
Dal leen ak jàmm. Nawet bi dafa metti ci wàllu napp gi ca Guet Ndar. Nappkat yu bëri xam nañu mbirum météo. Am na sax ay alerte yoo xam ne daañu ko jot ci quai de pêche yi, ci grand place yi ak tamit ci réseaux sociaux yi. Donte sax seen koom mu ngi koy gis, ndax ñoom nappkat yi duñu dem géej, jaaykat yi jën yi dañu koy yëkk, ñiy soppi lépp ju jóge ci géej gi ak tamit mareyeurs yi. Waaye tamit am na ci ay nappkat yoo xam ne dañuy dem géej, donte sax ay nañ leen ko. Mouhamed Nabi Sila.
Les activités de pêche sont au ralenti en cette fin d'hivernage à Guet Ndar, où l'annonce des intempéries marquées par des houles et des vents violents perturbent les activités. Mahoussen est un pêcheur de Guet Ndar.
Sambaraax wala ngelaw lu bare arrangé wul nappkat parce que insécurité lay doon bu si demee. Bon, actuellement.
Les vents forts, la houle constituent des éléments d'insécurité pour les pêcheurs que nous sommes qui gagnent leur vie. Pour les pêcheurs que nous sommes et qui gagnent leur vie à travers les activités de pêche. Aujourd'hui, les poissons se font déjà très rares et c'est très compliqué avec ces intempéries. Nous sommes obligés de tenir compte de la météo. C'est surtout ce qui bloque nos activités. Et maintenant, nous sommes obligés de tenir compte de la météo, même si sans activité, nous ne pouvons pas nourrir notre famille. Toutefois, quelques pêcheurs récalcitrants sont avertis à travers des alertes météo diffusées par le comité local de la pêche artisanale.
Il y a des récalcitrants, certes, quand il y a des alertes précoces, il y a des pêcheurs qui partent. On pourrait dire que même c'est 1% ou autre, mais c'est des récalcitrants. De toutes les façons, le CLPA a toujours pris le devant lorsqu'il a ces alertes-là. Bon, il partage ça dans des audios WhatsApp, dans des groupes d'ensemble de grands groupes de pêcheurs comme les CIDELS, les Boko Khalat, bon, et la commission des Saintes Tournantes. Même au niveau des stations, on partage ça pour que les pompistes, bon, les gérants des stations puissent partager avec leurs clients pêcheurs.
Et Amadou Ali Diallo, coordonnateur du CLPA, d'expliquer que les activités économiques sont fortement entachées par ces intempéries qui mettent les pêcheurs en difficulté.
Les houles et ces vents, ça impacte aussi sur l'économie des acteurs de la pêche. Donc impérativement, nous ne pourrons pas ne pas en prendre compte. Les mauvais temps, les vents forts, les houles de 2 mètres à 2 mètres 50 ont toujours impacté sur l'activité de la pêche. Et tout ce qui impacte l'activité de la pêche, femmes transformatrices, il y a les mareyeurs, mais y compris l'acteur principal, le pêcheur, il est toujours impacté, bon, parce qu'il ne peut pas partir en mer.
À signaler que les houles et les vents violents n'ont fait qu'aggraver la situation économique dans la Langue de Barbarie avec ces pêcheurs qui attendent la reprise des activités avec les licences de pêche dans quelques semaines.
Gannaaw Ndar, Mbuur di beneen gox boo xamante ni napp gi am na fa solo lool. Nan la nappkat yi di dundee nawet bi? Tontu li ak Abdourahmane Diallo.
Fan yii yëpp ngelaw gu
Metti moo ne ci géej gi. Li ni mel sax a tax conseil local de pêche artisanale bu Mbour di xamle ni saa yu jotee message yu météo dina fexe ba tasaare ko nappkat yi yëpp. Ndiaga Cissé mooy coordonnateur départemental bi.
Ñun matukaay yi ñuy jël mooy dañuy fexe informer nappkat yi que ni ngelaw mu ngi am wala taw mu ngi am wala beneen xew-xew daal bu méngoowul ak jamono ji normal mu ngi am. Dañu koy wax ci ay message bind, dañ koy wax aussi ci yéegal ci ay drapeau pour ñu xam ni couleur bi ñu gis ni bu xonq la te day wane ni am na lu war a xew ci jaww ji.
Donte sax ñenn ci ay nappkat dinañu dégg li météo wax wala boog ñu gis ni sax ngelaw mi bari na, teewul dinañ dem géej. Lay biñ ci am nag mooy ñoom ñoo yor njaboot gi te géej gi rek lañu am ngir mën leen dundal. Li ni mel sax a tax CLPA bu Mbour fas yéene jël yenn matuwaay.
Répression, agent assermenté moom moo ko mën a def. Ñun en tant que CLPA mënuñu def répression. Li ñu mën mooy sensibilisation ak communication. Waaye it ñu ngi ci disposition yi ñu jëloon, bokk na ci jébbal préfet benn arrêté boo xam ni daf koy dëggal, wane ni képp koo xamante ni nag lu mel noonu am na, nga jël risque jël ay bakkan yóbbu leen géej, yow responsable bi, capitaine bi, ay daan war na mën a tegu sa kaw bu fekkee am na leneen lu ci xaw loo xamante ne bokkul ak lu jaar yoon.
Laata matuwaay yooyu di antu, nappkat yi ñu ngi continuer, donte sax météo bu leen nee bu leen dem ci géej gi, di wéy di dem napp ji.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, Mohamed Nabi Sila ak Assane Diouf mi jàpp ci xarale gi. Yéen ñi ñu déglu tamit, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi.